Li ma war a def, man li ma war a def a bëri. Man promoteur yi ba léegi woowu ma téléphone, woowu ma ko. Chaque jour ñu ngi yëgle nag combat bi day am wala du am, te day am sax nag. Combat bi bu amul moom maay dem ci sëriñ boobu Papa Ndiaye boole maa moom, xaw ma nan Buxaari, xaw ma nan, man fàtt naa turam, ndax man bagage yi ma jox sax laa wóolootu ba léegi, bagage yi laa wóolootu ba léegi. Te combat bi instant ñu toll nii, booy jël nañ ko au sérieux de, booy jël nañ ko au sérieux. Man mii di bàyyi maa ko jëlagul au sérieux, te xam naa fa ma jël ko au sérieux nag. Waaw, Macky Sall maa ngi lay woo, yow Macky Sall président maa ngi lay woo ci combat bi, na nga ñëw yaram Marème Faye Sall.
Salaamaaleykum.
Pape, waaye yow Pape, yow foo nekk fan yii?
Booy maa ngi bàyyi maas. Maa ngi déglu gaa ngi rek.
Pape Mass, yow man Yàlla, yow Pape, yow Pape foo nekk fan yii yow?
Ndakam maa ngi fi.
Est-ce que yaay fanaan ci kër gi Pape?
Chaque jour maa ngi France.
Pape déedéet, fanaanoo ci kër gi. Donc fooy jaar?
Heure booy ñëw yaa ngi nelaw.
Waaw, loolu dëgg la moom, damaa gaaw for ba.
Yaa gaaw far ba ay 9 heures 10 heures jàpp 11 heures laa dugg si kër gi.
Waaye yow ku fa yow ku fa fooy jaar?
Mooy yow da ngay nelaw.
Waaw,
Maa gars yi ñooy liggéey.
yaa gars yi liggéey, xanaa yow indicateur nga.
Indicatif.
Ah, indicatif la ñuy wax. En tout cas daal in la rek, ñoo bokk in bi, ñoo bokk indi moom, ñoo bokk.
Ah, mais nag il faut ma wax la loo.
Ah, en tout cas ñoo bokk indi moom, ñoo bokk rek moom. Ah, sant rek yow Pape, yow jafe nga de.
Sinon maa ngi nii rek.
Xanaa da ngay liggéey ak Yàlla te suñu borom te yëguma ko.
Maa ngi gën gàmm yooyu.
Ah, yow Pape, yow wa Yàlla Pape Bane maa la raw.
Mais nam naa la nag lu bari nag. Temps yi damay ñëw guddi gi du ma la gis fenn fenn fenn.
Wa maa ngi nii, jeex na tey.
Te yaa ma daan wétali.
Waaye jeex na tey yow Pape, maa ngi nii yow, jeex na.
Mais yow sa waay maa ngi dégg
Kan?
sa promoteur.
Waaye moom nga fekk sànq may wax nii, waay yow ay xarit ngeen.
Xanaa xamul kooku man moom benn ay yow. Waaye yow ay xarit lan yàgg nañ de.
Pape, lan moo tax loolu waxoo ma ko di bañ nekkee ci kër gi ba léegi ma naan la am nañ combat?
Da nga xam lu tax.
Lan moo taxoon?
Daa am taxoon te bis bi laa doon xaar.
Ah,
Yàlla wax bis bi laa doon
coow. Waaw yow man saa yi ma jàqee rek soo ñëwee jàqar di ma.
sànq rek ñu ngi déggante man moom. Déggante nañ sànq téléphone. Waaye moom lu ma si jaaxal moom nee na
Malick Kane ne day ñëw ci combat bi, ñëpp wax naa ñoom ñëpp ñëpp ba xaalis la jox.
ñëpp day ñëw ah. Mais su waay déggante na sànq de. Nee na lu ma si jaaxal moom nee na affaire da koy annulé.
Waaw. Ah.
Déet waay sëñ bi kii dafa xam. Waay waaye ngi nelaw de. Yaa ngi nga jóge fóot. Maas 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 Maas.
Waay promoteur.
Ban promoteur? Promoteur yow yaa ngi.
Foofu amee